Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziara. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastahinuhu wa nastaghfiruhu. A'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati ahmalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'da. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla saxal ci yéen, saxal ci bépp jullit. Di nuyu suñu mbokk jullit yi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci hôpital yi tawat, yal na Yàlla wéral seeni cër ba ñu delluwaat seen sago. Waaye di ñaanal mbokk jullit yi nga xamante ne ñu ngi tawat di ko sooxale, yal na Yàlla saafaral seen jàngoro. Waaye di nuyu mbokk jullit yi nga xamante ne képp koo xamante ne yaa ngi am jafe-jafe, yal na Yàlla faj say aajo. Di nuyu mbokk jullit yi nga xamante ni ñu ngi bitim réew daan seen doole, yal na Yàlla yombal seeni mbir, dafa leen sutura fi dunya wal axira ba ñu ñëwaat ak jàmm si suñu dëkk bi. Waaye di am benn dund boo xam ne ñu ngi koy dund, dund bu doy waar, dund boo xamante ne bu triste, dund bu metti boo xamante ne ñu ngi koy dund si suñu dëkk bi ñu nekk, ñu wax Sénégal. Muy lan? Li xew ci jamono ji, rayante bi nga xamante ne moom moo xew si suñu jamono ji, mu nekk loo xamante ne lu doy waar, lu metti, loo xamante ne lu jéggi dayoo la. Xanaa mala yi sax rayanteetuñu, waxantuma la ñun ñi nga xamante Yàlla dafa def suñu lan xel. Waaye tamit bu fekkee dafa dem ba nga xamante suñu xel yi jëriñul tuñu pour ñu ciy xalaat, wallahi dañ naan mala yi sax ñoo ñu yem, ñun ak ñoom ñoo yem. Doomu aadama ni mu chéré, doomu aadama ni mu taaroo, ak doomu aadama naka Yàlla fonke, bu demee ba nga xamante ne doomu aadama mu ngi jàkkaarloog moroomu doomu aadamam di jël paaka di ko jam, xanaa mala sax doo ko jamee noonu. Allahu akbar. Waaye imagine yow mi nga xamante ne yaa ngi jam nit ki, wallahi ku tiimoon sa waajur di ko jam, boobaa di nga deew ak moom de. Waaye ku tiimoon sa rakk, sa xarit di ko jam, wallahi du yomb. Waaye bu demee ba nga xamante ne yaa ngi faat ki nga xamante ni mbindeef la comme yow, wala bul foog ni moom rek nga faat, da nga faat aduna. Parce que ki nga tiim di ko faat, di ko jam ay paaka, jàppal ne nga rey nga aduna, parce que kooku dafa fas yéene woon a meññ comme yow niñ la meññee, yow mi jël paaka di ko rey. Mbokk julli, bu ñu fooy suñu xel yi ngir lan? Alalu àdduna moo tax ngay jël bakkanu doomu jàmbur, te bakkanu yoo bii naaw sax mënoo koo jël. Allahu akbar. Ragalal Yàlla ci li ngay def, delloosil sa xel ci li ngay def, te xam ne alalu àdduna jaru ko. Wallahi boo xamoo ne boo deewee ka nga faat nangu alalam, xay boo muccee ci faat bi nga ko faat, yow sa bopp boo faatoo alal boobu doo ko yóbbaale. Xoolal amin bu ñaaw boobu, amin bi nga xamante ne amul benn sens, ngay lekk loo xamante ne alal boo xam doo ko lekk mukk, sa xel dal ci, wala kan kay may, même boo ko mayee sax, boo toogee sa xel dina la yedd, dina ne carrément yow lii yaa ko may kii, waaye na nga ko amee amin bu ñaaw la. Mbokk yi, ay na nax nu ban dëkk lañ nekk? Wallahi dara jaru fi yenn yi. Imagine doomu jàmbur bi nga xamante ne moom la ñu faat, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi leen téye di leen jam ngir lan? Nangu seeni bagage wala nangu seen alal pour dem ci yoo xamante ne amul benn sens. Mbokk jullit yi, dañu xam ne àdduna bi dafa jeex, dafa jeex, dara jaru fi yenn yi. Li gën a bon ci liggéey yi muy agressé wala sàcc wala triandé, te wallahi même su fekkee da nga koy jox sa njaboot, wallahi su fekkee ne nga sa xel du toog. Waaye imagine nga rey doomu jàmbur, mu perte ay waajuram, perte. La ilaha illallah. Yow mi jàppal ne ku perte nga, parce que sa àdduna du neex, parce que doo toog ba sa conscience tranquille. Imagine yow yaay perte àdduna, perte àllaxira, amul sens. Mbokk jullit, nañ dellu si waat suñu xel yi te xam ne àdduna bi dafa jeex, àdduna bi dafa jeex. Wallahi Yàlla dafa ñoo wàcce pour ñu jaamu ko. Nañ góorgóorlu si jaamu Yàlla bi ñuy jaamu Yàlla, parce que Yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li ya'budun. Yàlla foofu sàkk doomu aadama pour mu jaamu ko ak jinne pour ñu jaamu ko. Kon boog mbokk jullit yi, nañ góorgóorlu si suñu jaamu Yàlla, bàyyi rayante bi, Ak soxorante bi ak iñaanante bi, te xam ne ñun ñëpp ñoo yem. Nañ góorgóorluwaat suñu jaamu Yàlla, dellusiwaat suñu xel, te xam ne ñun Yàlla moo ñu taaral. Kon boog nañ taaral suñu bopp ci xel, ci jëfin, ci waxin ak ci doxin. Àdduna bi dafa jeex ba pare. Maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi déglu vidéo bi, maa ngi lay ziara, di la baalu àq, di la baal àq, di wax ne damay fàttali rek, te xam ne ñun ay doomu aadama lañ, dañuy fàttalante rek. Yàlla daf ñoo wàcc ci matadi, kon boog Yàlla ñu Yàlla mattale, moom mi nga xam mooy ki mën a matal ay jaamam. Di jégalu ci kàddu yi, di wax jërëjëf, jazakallahu xayran, barakallahu fiik.